Lu ni mel, Yàlla bu nañu sunu Borom musal ci lu ni mel. Waaye lii di xayma yi wadd fan yi moom dalul xel yi. Bi ci mujj rek démb, daanaka ñu ngi ci 356. Ci wàllu cas communautaire, 229 ya ci ñu xamul fu nu ko jëlee jàngoro ji, ñu ne ci biir penc mi wasaaroo. Loolu xam ngeen ni du lu dal xel. Ak ñun directeur bi nga xamante ni mooy njiit lu bees bu SNEIPS, Service national éducation pour la santé, Lamine Bara Gaye. Monsieur le directeur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane, di nuyu ñëpp ñi ngi xam ne ñi ngi déglu RFM ci Sénégal ak ci bitim réew.
Jërëjëf, ñu ngi lay dalal jàmm. Ni ñu ko waxee ci wàllu CNEPS, moom la ngeen yittewoo wàllu éducation. Ku ko wax nag di ak ñaaxee tàggate ci wér-gu-yaram ak yeneen. Ci jamono yi nag loolu lañ gën a soxla de ci réew mi, sensibiliser, waxtaan ak nit ñi, waaye it di nopp yuy dégg ngir moytu ca xam ni lii du lu ndaw.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, nga may ma rek ma sant la, gërëm la bu baax, comme maa ngi njëkk a àddu ci sa émission bi. Di la sant, di la gërëm ci liggéey bu am solo bi ngay def ak tout le groupe Futurs Médias, waaye presque presse bi yëpp.
Jërëjëf.
Liggéey citoyen bi ngeen di def ci liggéey bi, ci xeex bi.
Merci beaucoup.
Nga may ma tamit ma sant monsieur le président de la République, son excellence Macky Sall, ak le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Ñoom ñi nga xam ne ñoo am confiance ci sama jëmm ju xeebu ji, dénk ma service bu mag bu toll nii di service UNEP SNEIPS. Di rendre hommage tamit ñi ma fi jiitu woon, docteur Aliou ak docteur Ousmane mi nga xam ne moo ci mujj, macha Allah, def liggéey bu am solo. Ousmane Gueye, maa koy nuyu au passage. Ma fële ci hôpitalu Pikine. Ah, ni nga ko waxee rek noonu la. Mbas mi moom mi ngi fii te boo bu ñoom technicien de santé yi dañuy wax ne bu ñu amee tant que ñi ngi am benn cas rek ci réew mi, ba léegi jàngoro ji mi ngi fii, jógu fi. Moo tax boo seetloo ci communiqué conseil des ministres yu mujj, président de la République joxewaat na ay instructions pour que ñu gën a ñun ci li ñu suñu wàllu bopp surtout ak le ministre de la santé joxaat nañ ñu encore ay instructions pour que ñu gën a góorgóorluwaat communication bi ak mobilisation sociale bi.
Nu ngeen nar a traduire instruction yooyu maintenant concrètement? Est-ce que dañuy fexe ba relancer waat sensibiliser gi? Naka ngeen ko nar a defee?
Waaw, instruction moom tàmbali nañ ko daanaka. Boo seetloo lu mat 15 fan ngi nii bi ma jëlee service rek, joxe naa ay instruction suma techniciens yi. Ñoom ñëpp boo xoolee ci rajo yi génn ci Sénégal yëpp ak télévision yi, tàmbaliwaat nañ spot publicitaire yi. Génne nañ ko ba ci rajo communautaire yi ak ci télévision yëpp. Gis nañu spot bi commencé na génn di ñaax nit ñi pour que ñu gën a dolliwaat góorgóorlu. Loolu nag liñ ci wax mooy jàngoro ji moom, comme fi mu toll nii benn gaalaaj rek lañ ci am muy ñàkku yi, nañu góorgóorlu continuer ñàkk yi. Waaye nag surtout également ñu respecter mesures barrières yi, mooy ñu continuer waat di raxasu, di takk masque yi. Waaye surtout ñu dem ñàkku ji. Te loolu tamit, Assane, ñi ngi ciy sant vraiment suñu mbokk yi. Boo xoolee ci semaine yi mujj, quand même loolu ñu naan ci tubaab am na ay rush vers les points de vaccination. Nit ñi ci léegi ñi ngi dem ñàkku ji. Parce que xam nga ñàkk nag
Nit ñi kay ñàkk yi kay doyul, waaye gaa yi ngi dem.
Ñàkk yi ñu ngi ciy góorgóorlu. Léegi tamit loolu tamit suñu direction de la prévention, Mamadou Ndiaye moo koy nuyu tamit di ko gërëm, jàmbaar la loolu ci liggéey bi. Moom it moom mooy gérer quand même évolution réserve de vaccin yi nga xam ne moom mooy am. En tout cas fi ñu toll nii boo xoolee ci réew yi quand même, te loolu tamit mën nañ ci njukkal président Sénégal, ci réew yi njëkk a am ay don de vaccin la, xaaruñu sax initiative COVAX bi. Jënd nañu. Waaye ba fi ñu toll nii tamit mooy ñàkk yi moom dafa am au niveau mondial loolu ñu naan tension. Parce que réew yi nga xam ne ñooy joxe, ñooy defar vaccin yi sax, ñoom ci seen biir amuñu ci lu leen doy. Ensuite surtout l'un des principaux fournisseurs muy Inde, ñoom tamit dañu amaat tension bu baax ci vaccin bi, daf leen a sonalaat. Loolu nu naan ci wolof nag, bala ngaa laax jaay nga laax lekk.
Laax lekk. Maintenant loolu dafa war a gën a mun a tax ñu moytu communication bi ci ñàkk gi, yóbbul ko communication bi ci geste barrière yi. Parce que nit da ngay xam sa bopp nag. Ñun déjà matle wunu, mais nanu gën a insister nit ñi di masque wu, di raxasu, te yéen it ngeen di maye ay masque ki gel nañ ko daa defee ci njëlbeen.
Waaw, non, loolu tàmbaliwaat nañ ko bu baax. Boo xoolee réunion bi keroog àjjuma, monsieur le ministre président nañu réunion CNGE nga xam ne moo géré comité national de gestion de l'épidémie, nga xam ne ministère yëpp dañ fay teew ak présidence ak forces armées ak ñëpp.
Très bien.
Jëlee nañ fa ay instructions yoo xam ne commencé war nañ dérouler boobu. Fi may wax ak yow, maa ngi cabinet ministre, dafa war a présider waat benn réunion léegi pour que ñu gën a xoolaat yan correctif lañ war a apporter ci dispositif bi.
Pour que effectivement ñu accompagner les échelons inférieurs, mooy hôpitaux yi ak yooyu. Waaye maintenant nag loolu dafay ànd ñun communication bi nga xam ne mooy suñu domaine tamit, gannaaw sport yi ñu def. Dañ ciy liggéey tamit ak ñëpp ñooy acteurs communautaires yi. Mooy bàjjenu gox yi, mooy relais communautaires yi nekk à la base, mais également ñëpp ñi nga xam ne ay communicateurs lañ. Mooy chefs religieux yi, même blogueurs yi nga xam ne dañuy yëngu ci internet. Liggéey nañ ci ak ñoom ci CNEPS ba am na ay financement yoo xam ne def nañ ko pour accompagner leen seen activité ci mobilisation sociale bi. Ci suma service tamit tàmbali nañ ci Dakar depuis alxames bële ab caravane, ànd ko ak médecin chef de région, docteur Maguette Dieye, pour que ñu dérouler ab programme bu am solo, parce que Dakar moo gën a ëpp ay cas. Loolu moo tax keroog.
Xanaa ce sera fait dans la sobriété rek. Caravane su ndaw lay doon xanaa.
Waaw, yu ndaw rek pour que ñu génn mën a waxaat ak nit ñi, ñaaxaleel, joxewaat ay gel, joxewaat yooyu yëpp. Beneen décision tamit am na, mooy le niveau supérieur, ministère am na ay ressources yoo xam ne jox nañ ko région yi. Parce que xam nga communication bi CNEPS rek mënu ko def fépp ci Sénégal. Waaye dañu responsabiliser région yi, am ay financement yu ñu jaarale ci gouverneurs yi ak médecin chef de région yi, pour que ci région yi Sénégal yépp tamit mu am un dispositif de communication, de mobilisation sociale. Waaye ñu respecter mesures Distanciation yi comme ni ko président digalee.
barrières yi surtout. Am na solo.
Waaw.
En tout cas waaw, maa ngi lay gërëm. Li waral baral gi mooy seen réunion yi ca ministère ca xam naa ni docteur Ndiaye a ngi ci ginnaaw ca moom it suma gaawul jël ko.
Waaw.
Léegi ngeen dugg réunion, donc ñu ngi lay gërëm bu baax, Lamine Bara Gaye, di la jox ndaje ci yeneen jotaay.
Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, di nuyu auditeurs yëpp, di ñaaxaat Sénégal yi rek comme ni ñu ko waxee, ñu gën a góorgóorlu, nañ yëpp di takk masque yi, nañu moytu jaxasoo bi.
Am na solo.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf Gaye, am na solo. Moytu rek, moytu, moytu, moytu ba Yàlla ñëw. Voilà, docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, di ziar Sénégalais yëpp. Di ziar ci sa collaborateurs yi, di la féliciter, di la ndokkeel ci même ci prix bi nga amoon fan yi passé.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Ndokkeel, di ndokkeel waa seen rajo ñëpp ah.
Jërëjëf.
Yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu tamit Bara Gaye boobu génn ci Léegi nga xam muy commencé liggéey bu baax a baax, di sant aussi docteur Guèye mi nga xam ne moo fi nekkoon.
ligne bi.
Liggéey ay la ci def, di nuyu ñëpp daal.
Dëgg la, jërëjëf. Ñu leen di ziar, rawatina docteur Ousmane Gueye ni nga ko waxee, ziar professeur Daouda Ndiaye, professeur Camara Le Dantec, duñu leen fàtte Aloïse Waly Diouf, ñu yeesalaat sunu njaal jëmee ci moom ak génnuk àddina way juróom bu góor, docteur Aloïse Waly Diouf. Ñu koy gërëm bu baax moom it ci jàpp gi boobaak léegi. Ci ñàkk yi, docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, xam naa ay question la yoo xamante ni ñu ngi ma ko yónnee démb ak léegi, mooy ñi def première dose ba pare gisatuñu deuxième, jaaxle ci lool, ñooñu loo leen di wax?
Jërëjëf El Hadj. D'abord di leen féliciter ci li nga xam ne jël nañu première dose. Di leen xamal ne que vaccination bi ni mu tëddee nii la: dañ la jox première dose, ne la su motee par exemple 3 weer nga ñëwaat pour ngir tollantiwaat. Ñeneen ñi jëloon loolu mooy ñi jëloon AstraZeneca. Ñi jëloon Sinopharm, ñu ne la fii ak 3 semaine nga ñëw. Bële ñu ne ci 3 weer mooy AstraZeneca, ci 3 weer yi ñëw. Mais li ñu bañ, li warul am mooy que balaa 3 weer nga ñëwaat. Loolu kenn bugg ko, baaxut, du loolu la ñu santaane. Mais 3 weer yi lu ci tegu du la wàññil dara, au contraire da lay yokk, parce que plus 3 weer yi di teg, saa boo tollante, yaram bi day gën a xeexaat mbas mi, indil la ay anticorps. Loolu la nit ñi war a xam. Exactement. Mais nag nit ñi aussi il faut que ñu xamal la ko, maanaam li am solo mooy que 3 weer yi su motee, lépp lu ci tegu du la wàññi dara, au contraire da lay yokk. Même su dee vaccin dafa ñëw weer wala 2 weer après wala 3 weer après, du la yàqal dara.
Très bien, parce que ñoom ñëpp jël première dose gi, amuñu deuxième. Ci gàttal, ci terme yu simple, mooy dañuy foog ne yëf ya day yàqu, maanaam day doon ak matu ko woon.
Déedéet.
Voilà.
Ñi jël première dose, su dee 3 weer yi mot na te jëlagoo deuxième dose, loolu du la wàññi dara. Lépp lu ciy tegu te aussi ma yokk ci len lu am solo. Da nga xam ne protection bi nga am ci première dose mun na la yóbbu ba 3, 4 weer wala 5 weer sax. Dégg nga, di la ni mu lay aaree. Ni la ñaareelu dose bi aaree, noonu la première bi ak première dose bi noonu la lay aaree. Kon am nga aar ba léegi. Non seulement da lay aar, mais saa boo ko jëlee mu yokkal. Waaye nag dañoo taamu nga def deux ngir tollanti.
Voilà.
Sa taxawaayu gën a jekk, gën a dëgër, Gën a am doole.
Donc ñaareelu dose bi day gën a wóoral rek, waaye première dose ba tey ngànnaay la, système défensif.
Première dose bi ba tey ngànnaay la. Ngànnaay sëkk, waaye nag dañu ne li gën a wóor mooy nga tollanti ko.
Très bien.
Dégg nga, am deuxième pour nga gën a nga am taxawaay bu gën a dëgër. Te nag ñaareelu dose bi bu tardé tamit, du la wàññi dara parce que protection bi, am nga protection bu am solo, waaye nag li ñu wax, il faut nga tollanti ko. Il faut nga tollanti ko, mais retard bi du ci dara.
Maintenant kilifa yi rek la ñuy ñaax ñoom it ñu dem góorgóorluwaat ba wutiwaat.
Nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu. Waaw, kilifa yi ñu ngi ci, parce que mun naa wax ne encore une fois que vaccin ñu ngi koy xaar, même ci weer bi am na li nga xam ne ñu ngi koy am na lu ñuy xaarandiku, mais nag xam nga dañoo bañ suñu kàddu jiituñu.
Waay waay.
Ne maîtriser woo ko, usines yi ñooy fabriqué di la wax ne que lii mot na, kaay leen jël ko wala ñii nañ ko yónni. Puisque amoon nañu calendrier bi nga xam ne ci njalbeen bi, calendrier bi dañu ko yónni woon ba ñu téye ko. Yàlla def Inde, ku nekk xam na ne déglu na rajo ak télé wala seetaan na télé. Xam nga Inde foofu la vaccin yi lañ doon dem fabriqué, lu mel ni surtout AstraZeneca. Inde jànkonteel ak épidémie bu am doole ak variant boobu. Léegi nguur googu te ne balaa ngay laa jaay laax lekk. Kon nag ñun balaa vaccin yi di génn, ñu xaar ba ñun suñu population yi jot ci ba pare. Léegi nag ñàkku nañu ba commencé nañu gis seen bopp, léegi tekki nañu kii bi. Kon ñu ngi am yaakaar ci ak ay fan yu néew wala ay semaines yu néew, vaccin yi dina dugg. Te balaa boobu tamit Sénégal toogul, am na ñi nga xam ne ñu ngi def ay démarches pour jot yeneen vaccin yi nga xam ne dina ñëw ci semaine yii di ñëw, incha Allah.
Très bien.
Tiitaange waru ci am, tiitaange waru ci am.
Beneen laaj mooy ki nga xam ne dafa ñëw ci benn poste de santé, ma jël exemple rek fii ci Grand Dakar, ñu ñàkkee ma fi, ma dellu si foofu jeex, est-ce que mën naa dem Scat Urbam wala fu mel ni Liberté beneen, wala mënta ne loolu?
Mun na dem feneen.
Voilà, très bien.
Ñàkk, waxuñu rek fii nga war a ñàkk.
Na yor carnet bi wane ni ñàkku na rek.
Kay yore, soo yoree carnet bi, amul kenn ki nga xam ne yor na vaccin mu sañ laa dàq ne la fële nga waroon ñàkku.
Très bien, très bien.
Ku ko deful yoon. Non, l'essentiel nag nga am carnet bi, parce que ñu xam ne que yow li nga jëloon, intervalle bi mot na, te vaccin bii nga jëloon du bële nga jëloon. Mais soo ñëwee ne rek jëloon naa li, kenn amul loolu.
Il faut nga ñëw firnde moom. Waaw, docteur yi ñoom duñ la ñàkk ca gisuñ ko, waaw.
Exactement, mais nit ñi nañu muñ tuuti rek, élage.
Way way.
Xam ne nañu gën a ñàkku, comme ni nga ko waxee aussi, lu am solo la, nañu continuer di taxaw ci méthode barrière yi. Maanaam masque yi, loolu même soo ñàkk.
Man li tax ma ci insister mooy dañ naan bët yan wulaay xam na lu bopp attan, c'est-à-dire ñun tamit amuñu koppar ak koom goo xam ni ak tension mondiale bi am pour jot ci vaccin yi à l'heure bi ñu ko soxlaa. Kon li gën mooy nañ moytu rek ñàkk, waxi ñàkk suul, waxi masque ak raxasu.
El Hadj, li nga wax dëgg la, parce que depuis le début, ci njalbeen bi coow li di am ci vaccin, ñu ne leen, man waxoon naa leen ko ci sa antenne bi. Nañu xam ne que vaccin effectivement am na ñuy werante, werante bu amul solo, werante boobu passé nañ ko. Waaye li am solo mooy que vaccin tey newoon na yore sa xaalis dem ci marché bi taxul nga am ko. Dafa bëri ba réew yu am doole yi dañoo jënd 55% de la production déjà. Donc ñeneen ñi, ñun li ñu séddale 20%. C'est-à-dire ku nekk yow, ñun li ñu séddoon 20%, donc maanaam 100 bu nekk 20 yi ñoo ci war a mën a jot. Waaye nag moo tax it Yàlla dafa def son excellence le chef de l'État ak ministre de la santé taxaw ci di wut yeneen pexe. Gis ngeen ne que ñu ngi am ci COVAX, mooy kuréel boobu ñu nekk. Mais gis nañu aussi Sénégal di dem jënd ay vaccin lu mel ni Chine, di lijjanti ay vaccin ak France, ay don ak don Chine, et cetera, et cetera, ak ay yeneen di ko jënd. Te ñu ngi jënd leneen parce que ñu ngi xaar aussi près de 5 millions de doses ci Union africaine, parce que Sénégal dafa lëkkaloo ak Banque mondiale. Léegi dinañ am 5, pardon, si 5 millions au moins de doses ci Union africaine. Mooy beneen vaccin bu tudd Johnson and Johnson. Boobu ñu ngi koy séntu diggante août ak septembre.
Incha Allah.
Te aussi balaa at bii dee aussi mu ñu ngi xaar 6 697 000 doses de vaccin ñi nga xam ne mun na nekk AstraZeneca, mun na nekk Moderna, mun na nekk Pfizer, donc mun na nekk Johnson and Johnson. Kon mun nañu wax ne que Sénégalais yi dinañ ko am, waaye nag puisque nag tension mondiale bi moo ni demee, nañu xam ne que day ñëw lu am rek.
Très très bien.
Ñun dañ xaaruñu ba loolu yëpp mot ñu ne nañu dañu ne lu pare rek, lu pare rek na ñëw ñu commencé.
Léegi fileeg booba loolu lépp di mat ba ñàkku gi vraiment takarnaase, il faudra neutraliser ci waxin, fexe ba jatang xar mi nga xam ne moo ñu të jamono yi, maanaam surveiller variant yi, ndax dégg naa 229 cas communautaires, mais ñaanuñ ko Yàlla, mais cas communautaire yooyu bu dee dañoo ànd ak variant yi may dégg ca di ko bañ a tudd, mais kon dëkk bi tasaaroo.
Waaw, mooy li ñu doon wax rek. Xam nga nit ñi, nee naa leen balaa ngay ragal, élage, balaa ngay ragal variant, ragal lu jur li jur variant. Parce que variant bi, balaa ngay ragal doomu gaynde, nga ragal gaynde ba pare. Kon nag xëy na olof bi leerul trop, mais noonu la. Variant bi d'abord mun nañu wax ne sax ñu ngi sant gum Yàlla, ñu ngi sant Yàlla toujours d'ailleurs, dégg nga, que variant yi am na sax, am na.
Mais variant yi nee nañ moo gën a gaaw a wàlle, docteur.
Moo gën a gaaw a wàlle, moo gën a gaaw a wàlle. Am na.
Foofu la danger bi nekkee nag, cette vitesse de propagation.
Waaw, pour l'instant tolloogul fi nga xam ne dafa ëpp loxo, waaye nag lii raam ci ñag bi la jëm. Kon nag nee nañu nit ñi ci loolu rek la ñuy delluwaat. Nañu gën a farlu, moytu feebar bi.
Dëgg la.
Dégg nga, ci raxas, ci soriyanto ak aussi vaccin. Saa bu ñëwee pas, saa boo déggee vaccin ñëw na, demal, parce que soo gisee aussi coow li xaw a bëri, élage, nit ñi waxtaan wax dëgg ci la. Dañoo xaar ba dernier moment dem di wër a vaccin, te vaccin yi ñëw nañu depuis le mois de février. Depuis le 23 février ñu ngi ñàkk, élage. Ba tey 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 fi ma wax ni Sénégal xëy na raar na, mais am na ay postes yu des ay vaccin. Kon nag soo seetee 3 mois, te loolu bu ci loolu nit ñi suñ ci farlu woon, Sénégalais yi suñ ci farlu woon rek, ci 3 fan wala ci semaine lépp war na jeex.
Dëgg la.
Kon nag ba jeex, ñoom lii nii lañ ko bëggee sax, lii bañuñu ko. Mu jeex ba ñuy wax ne que na ñëw, na ñëw, loolu il faut mu am. Parce que aussi soo seetee ni on a besoin de 9 millions de Sénégalais ñoo la ñu bëgg a ñàkk ci suñu plan. 9 millions yi, 18 millions de doses la. 18 millions de doses, élage, soo amee 1 million, xam nga ne doyagul, waaye nag ñun xam nañ ne doyagul, mais waaye dañ ne.
Sori nañ ko de, man moo tax man maanaam na gaa yi di masque wu rek.
Dañ ne xaaral ba mu sedd. Ku xiif munu ko bugg ko dégg. Kon nag élage, loolu la. Kon nag ñun nit ñi bu ñu xeeb dara. Lu ñëw rek dañ ko ak aasimo. Jël ko def ñuy dimbale.
Léegi xam naa foofu laay jeexale wàllu communication bi. Naam sonn ngeen, ñu leen di mastawu, naam docteurs yi sonn nañu et tout, mais il faut que docteurs yi, maanaam ñi xam di wax de temps en temps. Ensuite ngeen commencé waat au ministère benn forme de communication boo xam ni dafay doon de façon continue, parce que sénégalais wax rek la xam moom, nit il faut toujours lui rappeler moom chaque jour rek di wax ci noppam rek.
Effectivement, ñun dinañu continuer toujours di waxtaan ak nit ñi. D'abord yéen mosu leen ko bàyyi, dégg nga, ni ngeen mosulee bàyyi lii tamit, nañ ci continuer rek di ci wax. Di wax nit ñi nañu continuer di garder, maanaam di topp digle yi, mooy méthode barrière yi. Aussi saa bu ñàkk ñëwee aussi ñu xam ne que loolu am na. Nañu xam ne nag feebar bi aussi, c'est vrai, dafa tënk nit ñi actuellement.
Oui, metti na moom.
Mais nag aussi am nañu ay bunt yi nga xam ne suñ ci taxawee, Yàlla mun na ci musal. Kon nag li ñu doon wax depuis un an et quelque, loolu la ñuy continuer di wax. Xëy na ñu soppi doxin bi, xëy na. Doxin bi mooy que di gën a xamal nit ñi aussi ban taxawaay la ñu war a def. Léegi waxatuñu leen xëy na ñaan ñu ko lal Yàlla couvre-feu du am, transport bi nangam, et cetera, et cetera, mais dañ ne lii yëpp nañ continuer di liggéey suñu liggéey. Waaye nañu sàmmonte ak lii. Xam nga loolu vraiment aussi buntu lañu ubbil nit ñi.
Foofu kay la ñu war a gën a insister ci waxtaan ak nit ñi. Xam nga sax ay dóoree ki tëjee couvre-feu dafa indiwaat yeneen plusieurs fronts yoo xam ne ci ñun benn front bi ubbee ko daf ñoo doy sëkk, muy corona.
Dëgg la, dëgg la, El Hadj.
Donc ñu ñaan Yàlla rek waxtaan yi ba juboo daal.
Waxtaan ba juboo daal, El Hadj, ñëpp déggandoo ko, xamee ko noonu. Moytu rek exactement.
Oui.
Lépp li nga xam ne aussi Yàlla may ñu ko pour ñu xeex mbas mi. Ñu taxaw ci, ku nekk def ko, te kii bañ a déglu nag yenn wax yi nga xam ne amul bopp, amul.
Vraiment jaru ko.
Ci ñàkk depuis près de 7 mois. Soo seetee ci adduna bi actuellement, c'est vrai que affaire bi dafa xaw a jolliwaat ci zone yu bëri. Mais soo seet ni mu jolliwaatee tamit, Afrique moo ci jël raw gàddu gi. Loolu rafetul. Li ko indi mooy loolu. Ñuy wax ne Afrique.
Relâchement yi dañoo bàyyeeku bu baax.
Afrique mu ngi dem bay jël actuellement, su ma ko xaymee actuellement, su ma la ko woonoon, Afrique moo nekk gum ci raw gàddu gi ci mbirum.
Fi jebbiwaatee.
Wa bi mu jebbiwaatee, ñun ñoo ci jël.
Ah, loolu moom c'est dangereux.
Soo seetee dafa mel ni, élage, foofu laay daanale. Ngay rawante ak nit ki mu dem ba mu ngeen jógee Dakar. Moo fekk mu ngi àllum kaañ. War egg Thiès, yow nga jógee Dakar daw ba ñegg ba rombaat.
Romb ko, sàggante la.
Ba romb ko, sàggante. Ñun africains yi fi ñu nekkoon actuellement, vaccin yi bi ñu la ñëw waroon nañ, gars yi war ñu woon dab. Mais dañ ñoo dem ba roppi ñu léegi.
Xam nit da ngay xam sa bopp daal bu ñu moytoon, parce que ñee, bu ma ko sañee wax sax, xam naa ni sax du question yéene wun ko, waaye ñoom danoo tal seen bopp déjà. Donc ñun ñu xam suñu bopp rek, ñun moytu gi moo nu gën a jikk.
Seen bopp la ñu tal. Seen bopp la ñu tal. Jël nañu vaccin yi, aaki moo ko et cetera. Am na lu ñu jagleel, mais ñun tamit li ñu jagleel ñu bañ koo yàq. Bañ koo yàq, su amee ñu jëfandikoo ko.
Dëgg la.
Am na ay réew yi nga xam ne dañoo def, waxuma sax Sénégal, mais demoon nañu bay seen vaccin bugg a périmé ci seen i loxo. Ñun Yàlla def ñoo may sutura sax, Sénégal yi maa ngi leen di féliciter nag. Nit ñi aussi, même sooy xaar nit ñi di wax ne ñi ñàkk, am na ñi nga xam ne dañoo ñëw jël seen première dose, deuxième dose bay laajte, ñooñu dañ leen di féliciter, di leen encourager.
Très bien.
Ñeneen des tamit nañ ci sóobu.
Dëgg la.
Dégg nga, ñooñu jël nañu ba ñëw di laajte, di ñëw di ñu téléphoné guddi ak bëccëg. Nga xam ne que liñ doon wax yëpp amul.
Waay, macha Allah, jërëjëf docteur El Hadj Mamadou Ndiaye.
Jërëjëf Guèye.
Merci Ndiaye, ñu lay gërëm di ziar tout le personnel médical bu Sénégal, di leen masawaat rek. Xam naa ni moom di leen wax beaucoup de courage, ndax laaj na ko Sénégalais yi ñii ma janool Abdou Thiam mii ak Maysa ci masque yi. Damay wax a wax a wax ba boo moytul man yi maa nar a def mutation. Jërë ngeen jëf mbokk yi, 9h02 sur la RFM, ci kanam tuuti ñu ubbi leen antenne bi.
Ni bés dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti.
Nees mën a def mbokk yi kon ba gën a bàyyi, gën a fagaru, moytu li nga xamante mooy joxe loxo gi ñu bëgg a xewalati. Man foogoon naa ni sax ci expérience bu mbas mi, ndax 2 at ngay téye sa loxo nag, war nga mën a continuer téye ko ci nuyoo julit, nuyoo chrétien, nuyoo leneen. Waaye wax dëgg Yàlla lépp lalu ci jàmm salaam gi, ñu moytu ne di jabb loxo saa su ne, ñoo xonte gi wax dëgg Yàlla ak it dajaloo gi, loolu yomb na Yàlla. Masque yi diisul, raxasu bi naka noonu, boo amul gel it ndox maa ngi fii ak përngalu saabu. Loolu lépp ñu gën a góorgóorlu rek ba Yàlla ñëw. Yàlla nag mooy dogalam, waaye nit nga def li la war. 88 628 14 14 RFM.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj, maa ngi lay ziar bu baax baax. Oumar Sow la Fuladu.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Omar.
Ah, di nuyu vraiment du soog bi mooy Abdoulaye Diop.
Ah, jërëjëf.
Abdoulaye Diop vraiment fonk liggéeyam la quoi, ak Abdou Thiam mi tey xëyee tey.
Ay jàmbaar lañu, macha Allah.
Yee, ay xale yu jàmbaar ñu laa, ay xale yu jàmbaar la ñu laa. Yàlla aar leen, taxaw leen seen njaboot.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yàlla may leen gàtt ci tabaski bi.
Amiin.
Voilà Alaji, feebar bi wax dëgg Yàlla moom, comme li nga yàgg a wax, Yàlla ko yàgg koo wax. Fi yow moo wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi dañ lay gërëm ci sant di la ñaanal saa su ne.
Amiin yaa
Feebar bi mu ngi fii, il faut nit ñi respecter mesure barrière. Mesure barrière, Alaji, méttiwul. Moo xam nga feebar moo gën a métti mesure barrière yi. Takk masque actuellement 5 dërëm lay jar. 5 dërëm lay jar actuellement au niveau national.
Oui.
Eh, raxasu loxo loolu actuellement moom kenn kii wala comme li nga pëngal saabu sax mun nga raxasu boo amul gel yi. Vraiment nit ñi nañu gën a góorgóorlu, vraiment jéem a Sénégalais vraiment.
Incha Allah, am na solo. Merci.
Xanaa encore di ñaan son excellence président El Hadj Macky Sall ak professeur Moussa Bal, Yàlla defal ko jàmm.
Amiin yaa rabbi,
jërëjëf, jàppal nit ñi tabaski.
Jërëjëf Omar, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Asan, Habibou Sagna.
Sëñ Habib, ñu ngi ziar bu baax. Naka waa Guinée Bissau?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, tey moom xam naa ne sama forage yi ñëwagul, waaye tey damaa bëgg a wax ci feebar bi ngeen nekk tey rek.
Waaw.
Nga xam ne jamono ji jàll sunu politiciens yi, muy pouvoir bi ak opposants yi, seen dajaloo yi ñu doon def. Ñoom moom, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci plateau télé yi ak plateau rajo yi, na ngeen am seen fulla ak seen fayda ba benn politicien bu leen ko fi dalal mu laan leen ay corona, bu leen ko fi wax. Su leen dee dalal daal, dalal leen docteur yi ñu wax ak nit ñi, waaye politiciens yi nga xam ne ñoo dajale nit ñi ci àll bi def seen mbumbaay ba dikkaat, bu fi kenn dikk naan ñu ay corona. Ngeen waxal, waxtaan leen ak docteur yi wala ngeen waxtaan ñi nga xam ne corona bi ñor na leen.
Dëgg la.
Ndax jamono ji coow li fi amoon jamono yii nii ak nit ñi ñu doon dajale, kenn waru fee wax ay gestes barrières rek, ay masques ak yooyu. Nañ li ñu digle nañ ci jiitu. Kuy digle ci sangu da ngay sangu ba noppi door a digle cangaay.
Dëgg la.
Nit ñaa ngi góorgóorlu de, nit ñaa ngi góorgóorlu bu baax a baax, waaye ñoom it nañ leen jàppale, nañ leen jàppale.
Dëgg la.
Yow lu la intérêt nga def ko, lu doon sa intérêt doo ko def. Comme fi mu nekk ni léegi te ñoom ñëpp taxawaat di wax ne corona bi bëgg a andiwaat yeneen jafe-jafe.
Yow waaye yow nga xam sa bopp rek, dégg nga, comme yow sa bakkan ngay sàmm, nga xam sa bopp rek.
Waaw, waaye ki la jiite dafa war a am loo xam ne noonu la war a jiitoo.
Loolu lépp dëgg la.
Topp ci gannaawam nga xam ko.
Habib, loolu lépp dëgg la, waaw, mais nit ki moom.
Population bi nañ am seen fulla ak seen fayda.
Très bien, ku ne sa bakkan ngay sàmm ak sa njaboot ak say dëkkandoo, nga moytu rek yow.
Waaye nag Sama ndox mi, sama forage bi, taxawal ma ca.
Très bien. Incha Allah, jërëjëf.
Waaw, dimbale ma ngay xoolal ma gars yi yor affaire forage yi, ñu wax ak man boog. Soxla naa ndox.
Yow kay xanaa nga wax ko ci rajo bi rek de, yow ne gars yi moom.
Waaye nee leen nañ ma dimbale, nañ dem ndokk ci région Diourbel bi.
Ñu dem ndokk ca Diourbel, waaw, d'accord.
Ci région Diourbel.
Région Diourbel, def fa forage.
Waaw, département.
Dafa amul wala daa paan?
Dañ koo amul, amuñ ko sax. Ay teen la ñuy roosee.
Ah,
te ñun dañuy bay mbayam noor, di bay mbayam nawet.
Ah, ñooñu laaj na forage, jërëjëf.
Ñun forage nañu dimbale, nañu dimbale.
Merci.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay ziar bu baax.
Merci Habib, merci. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Assane Gueye.
Kooku?
Bassirou Ba, département Louga, commune Gandé.
Jërëjëf, bisimilah Ba.
Maa ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la sargal.
Alhamdulilah.
Ci li nga am fan yi, ci di la ñaanal.
Amin, ñu bokk.
Di ñaanal njiitu réew mi nga xam ni moom fu mu toll ci mbiru doomu aadama yi rek, sénégalais yi moo ko soxal.
Amin.
Yow tamit li nga fi nekkee gis nañ ko, xam nañ ko, dañ lay ñaanal. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, yow ak seen groupe.
Amin yaa rabbi Ba.
Say collègue ak ñëpp.
Amin, ñu bokk lépp.
Man de maa ngi département Louga, commune bu Gandé, ci ñu ngi wax ak nit ñi di leen sensibiliser. Parce que président daf fay ñëw samedi. Kon nag vraiment ñi ngi leen di wax li nga xam ni mooy li ngay wax, mooy troisième vague bi fi dugg. Kon nag nañ ñaan Yàlla loolu tam wane ginnaaw. Ci nit ñi respecté mesures barrières yi ñuy wax. Et nit ñi nag moom am na ci ñoo xam ni da nga leen di wax ñu dégg, ñeneen ñi ñoom lu leen neex la ñuy wax.
Doy na waar.
Wante ñun bu ñu sonn ci lool rek, El Hadj Assane.
Dëgg la, ndeysaan, bañ a tàyyi rek.
Waaw, loolu de moom laa ci doon wax.
Jërëjëf Ba.
Kon nag maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaan.
Merci sëñ Bassirou, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ni mu ko waxee rek, bañ a tàyyi. Abdou, asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Kooku El Hadj Assane Gueye, sagu Thiès, tiitaru artisan yi.
Artisan yi daal.
Ah.
Nañuy masque wu rek.
Ah, moo El Hadj Assane.
Defari masque di ko maye. Wala di ko jaay.
Ñun xam nga lu ñu bëgg, El Hadj Assane, fi mu toll nii. Suñuy tailleur, macha Allah, mën nañu defar masque te mën nañ ko. Dañuy ñaan rek nañ ñu jox tailleur ñu defar masque yi. Man mii di wax ak yow, man Martin Mangane. Jël naa sama premier dose bërki démb laa jël sama deuxième dose.
Très bien.
Te nit ñi nañu bàyyi di yàq ay der, di yàq ci xelu Sénégalais yi naan bu jëlee fer teg ko sa fii du dem ak yooyu yëpp ay intox la.
Doy na waar.
Nañu bàyyi di yàq, Alaaji Assane. Feebar bii du feebaru Alaaji Assane, du feebaru Martin, du feebaru kenn. Kii Yàlla moo ko fi indi. Nee nañu comme que docteur yi nee nañu lii mooy tax ñu mën fi jëlee muy ñàkku. Man de ñàkku naa, xaaruma ci kenn, sama santé comme li nga wax. Xaaruma ci Macky. Mais nag li ma ci gën a métti, Alaaji Assane, mooy lan? Opposition bi mënuñu fay def seen rassemblement lu bëri. Dandaan taw ñu defuñu dara. Président Macky Sall moom tamit def fi ay tournée mu ay mbooloo. Kon li nga wax la rek, amul ay confinement ay loolu. Nañu bàyyi ñu dox te dem ñàkk ju sensibiliser askan bi, loolu rek la. Xam nga fi may daan la, Alaaji Assane.
Waaw.
Damay am sa yóbbante, dafa am ñaar ñoo xam ñi ngi nekk RFM bu Thiès, foofu la ñu dëkk. Muy Awa Cheikh ak Fadj Diagne, dañ lay déglu, ñu ngi lay bégee.
Ah, maa ngi leen di béggee, jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi leen di bégg bu baax, Awa Cheikh, Fatou Diagne ca carrière ak maa jigéen mi fa toogal RFM, ñu leen di ziar bu baax. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14, mbokk yi, ñu rek fàttalente sunu biir, wàññi werante gi ca wax dëgg Yàlla, di jublu ci essentiel la. Waaleykum salaam.
Boubacar Gueye, Thiès.
Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, ñu ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yi.
Jërëjëf.
Ñun askan bi fu mu toll nii ñoo war a góorgóorlu, moytante te jël mesures barrières yi. Alaaji Assane, yow def nga ci communication bu am solo. Médecins yi saa su nekk ñoo ngi si. Président de la République ak gouvernement am, ñoom lu su nekk ba si ministre de la santé, ku su nekk di wane nañu yoon bi te jàppale nañu askan bi ba nga xamante ne tey jii ci Sénégal, ci àdduna bi yëpp xam nañ ne mbir mi dafa metti, surtout ci économie. Ñu si xawoon am ay jafe-jafe, génne nañu ay alal gu takku jox leen ko pour ñu mun a lekkaliku. Waaw, léegi nag comme loolu yëpp am na, ñun askan bi nañ ci am jàngat, jéem a seet nag naka la ñuy moytante, parce que ñun ñooy wàllante de. Te ñun ñooy wàllante nag feebar bi, te ñun lay andil jafe-jafe. Kon combat bi ñun ñoo ko war a porter, ñun askan wi.
Am na solo de.
Di ñaan nag son excellence Le président de la République, gardien de la Constitution, ak ñi nga xamante ne tey jii ñoo yore wàllum santé bi. Kees régional la bu Kees, wax dëgg Yàlla ay jàmbar lañu, te Kees plateforme la. Kees dëkk la boo xam ne dëkk daj la. Kees dëkk la boo xam ne lu mu boot dafa bëri. Ñu dimbali ñu su hôpital bu mag niveau 4 bu mucc ay boo xamante ne tey jii Kees dina mën a àttan loolu. Parce que loolu dafa am solo.
Boubacar.
Ministre de l'artisanat, waaw.
Yéen ngeen bàyyi ba président ñibbi ngay soog a def demande boobu. Mu leen ko woon laaj ca saa si ba mu fa nekkee, mook ñoom docteur Ndiaye ak ñoom Talla Sylla ak ñu ngeen jibal fa loolu, ñoom Maodo Malick, xam nañ principe régional la mu nekkee paanu yenn rajo yi léeg-léeg nit ñi dem ba feneen ak feneen.
Alaaji Assane.
Wala da ngeen a toppoon mu mbaay li rek.
Déedéet, xam nga tax ma koy waxee nii. Ku xam monsieur le ministre docteur Papa Amadou Ndiaye, xam Yankhoba Diattara. Saa su nekk lu nga xamante ne mooy jafe-jafe askan bi. Parce que nag ay ministre de la République lañu. Te seen toogaay foofu dafa am solo, parce que ñoom ñaar, docteur Ndiaye, lépp lu nga xam ne jafe-jafe askan bi la, moom moo yàkkamti na pour toog président wax ko ko. Li ma lay wax nii. Xam président ba mu ñëwee mbirum chemin de fer bi. Ñi nga xamante dañ doon am problème mu jafe-jafe. Mais dafa toog conseil des ministres wax ko président. Ba mu ñëwee da kaa def. Lii nag dañ koy wax pour moom mu dégg ko, moom monsieur le ministre ak Yankhoba Diattara ak képp ku nga xamante ne tey jii yaa ngi nekk si gouvernement bi, pour fàttali ko ku nga xamante ne mooy président, pour mu mun ko jàppale ñun askan wi.
Dëgg la, jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Bassirou Diouf nag, Bassirou Diouf policier, maa ngi koy nuyu bu baax a baax te mu nekk Fatick.
Jërëjëf Bassirou Diouf policier. Alkaati yi ñu baax na nga xam leen de, Ablaye, xam alkaati yi, surtout gars yi nga xam ni ñoom seen woto yi benn pièce matu ci. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Bisimilah.
Di la gërëm, di la sant.
Alhamdulilah.
Di la féliciter aussi.
Jërëjëf.
Ci ndam li nga am.
Merci beaucoup.
Sénégal yëpp di ko rafetlu.
Jërëjëf.
Fan yële passé, defe naa vers le 13 la woon.
Waaw.
Dama waroon jël man sama deuxième dose le 15. Ma woote woon.
Waaw.
Di la wax ne daal Mbuur yëf yi manqué woon na fi. Waaye ca ngoon sa rek, le lendemain ca ngoon si, ma téléphoné, ñu ne ma ñëw na, donc man jël naa sama deuxième dose.
Alhamdulilah.
Di la sant.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Waaw, tekki nag. Li ma xaw a jaaxal fi ñu toll nii.
Waaw.
Ci nu mu tuddati, taxi yeeg oto yeeg yëpp, kenn takkatu ci masque. Kenn takkatu ci masque. Keroog dama nekk ci benn taxi. Policier arrêté ko. Mu ñëw, ma ne ko lan la la arrêté? Mu ne ma ceinture. Ma ne ko mais yow takkoo masque.
Waaw.
Loolu tax arrêté la? Mu ne ma non, ñun teretuñu loolu daal. Alors ça veut dire que maa ngi waxaat autorité yi. Nañu dimbale franchement, surtout ministère de l'Intérieur. Ñu obligé autorité locale ki ñu nekk au niveau local. Commissaire yeeg commandant de brigade yi yëpp. Ñu fexe franchement ba nit ñi takk masque.
Waaw, y a un minimum quand même, waaw.
Ñi takk, ñi takkuñu.
Oui.
Mais c'est pas possible.
Dëgg la.
Mais oto bu ci dugg amul kenn ku ci takk masque.
Doy na waar.
Maa ngi dégg sànq benn waaye di wax na nit ñaa ngi góorgóorlu, mais pour man franchement góorgóorlu amu ci de.
Dañu bàyyi ko waat, mais doon nañ góorgóorlu, mais dañu tegaat lépp ci suuf.
Mais moom kay li ma lay wax ne xam naa ci dara.
Problème bi mooy jéem
dañ daan takk masque. Biñ leen bi ñuy jàpp nit ñi, ñuy takk masque. Fi ñu toll nii kenn jàppatul kenn. Takkatuñ masque.
Kenn takkatul.
Ah, chauffeur bu mooy commencé en premier, chauffeur bi du takk. Ñi ci nekk ñëpp kenn du ci takk. Boo takkee sax tu deviens un peu étrange.
Doy na waar. Waaw, dañ lay seetaan.
Waaw, donc Loolu tam yóbbante la rek.
Mais Yàlla baax na, jërëjëf. Il faut Autorités yi bàyyi ci xel, incha Allah, jërëjëf.
Waaw, merci, jërëjëf.
Am na solo, am na solo vraiment. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Abdou, ñu jël keneen, 88 628 14 14, asalaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa Alaaji Assane.
Kooku?
Saliou Dieng, Tambacounda.
Sëñ Saliou, ñu ngi ziar bu baax waay.
Guèye Ndioro Bafi.
Naka waa Tamba?
Yow sama nijaay nga, sama yaay Guèye la sant.
Kon de moo leen gën.
Ñu ngi nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Papa Alaaji Assane.
Waaw.
Man de damay wax ak Sénégalais yi. Nit kenn warul a gën a bugg sa bopp.
Dëgg la.
Gis nga ñi wax naan Ñii ngi dox ak ñii ngi def li ku nekk na nga seet li nga xam ne mooy sa wér gi yaram. Xool sa njaboot.
Vraiment.
Te Alaaji Assane, fi mu nekk nii kenn corona bi, yow wax nga ci lépp, wax nga ko, médecin yi wax nañ, ministère wax nañ, ñëpp wax nañ, mais man sénégalais yi dama xamul lan moo nekk seen bopp yi, Alaaji Assane, wala dañoo bëggul dund wala xawma lan la. Ma te Assane xam, Alaaji Assane, xam nga lu ma jaaxal?
Oui.
Sénégal amul sanction. Dañuy bàyyi nit ñi ñu def lu leen neex. Fi mu nekk nii ñoo ngi wax, mais xoolal boo génnoon dem ci biir dëkk bi nii, ñëpp doo gis kenn takk masque. Mais état bi tamit du def dara. Loolu moo, c'est-à-dire sénégalais xamul, nga baal ma, sénégalais yat la xam. Il faut que état bi tamit di am ay sanctions comme ni ñu doon def, ku ñu des dajal ci mbedd mi solo masque, ñu jàpp la, amende la. Mais tant que defuñ ko, vraiment feebar bi day gën a law. Te may wax aussi ñu jël disposition ci CTI yi. CTI yi, gis nga, par exemple damay jël cas bu Tamba.
Oui.
Gis nga CTI yi, nañu état bi préparé aussi pour dundu malade yi fi indi, parce que gis nga par exemple, xam nga hôpital régional bu Tamba.
Waaw.
Malade département yëpp fa la ñuy dajale. Mais boo xoolee pour ñu dundal malade yi. Loolu problème la te état bi.
Oui. Oui. Oui, am na solo. Jërëjëf Saliou, am na solo. Mais merci Dieng, am na solo lool vraiment. Ak it surtout CTE yi, xam naa kilifa ci wàllu kër docteur ñu ngi ciy bàyyi xel, mooy centre de traitement yi ñu fi ubbi woon pour xeex ak jàngoroy coronavirus. Nañ ko jéem a waajalaat rek nag, waaw, pour dara bañ ñoo bett, ndax duñ wax ne ay variant dafa gaaw nu muy wàllaate, nit ñi ne duñu sol masque, nga ubbil leen CTE yi. Waaw, ku ci bëgg dem ci xeetu hôtel yooyu itam ñu ubbil la ko rek vraiment. Mais fagaru moo gën faju. Ñu jël dernier auditeur bi avant ñuy yëkkati jotaay gi. Bu fekkee ne am na ku ne ci ligne bi, Abdou Thiam, ñu daal di ko jël yëkkati jotaay gi. Fàttali rek nit ñi ne fagaru gën faju. Jamono xat na xataay goo xam ni xalaatee sul tëj nit ñi ak yooyu moom. Li des rek mooy ñuy moytu lii di jàngoro ji, fexe ba kase chaîne transmission bi ci penc mi. Waaw, buñ ko wutalul fu mu yéeg rek, bu amul oto du dem. Asalaamaaleykum. Waaw, kooku rocceeku na, Abdou. C'est bon, merci Abdou Thiam, jërëjëf Maysa Mbaye ci wàllu digital gi, ñu koy gërëm bu baax, di ziar Yacine Pouye mi nga fi wuutu sa jigéen, gërëm Alaaj Njóogu Jën ci wàllu réalisation bi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm mbokk yi. Ci kanam tuuti incha Allah lay àndaat ak yéen 15h30 ni ñu koy baaxoo alxamis junne ci kàttanu sunu borom. Seen émission Yoon week RFM, dinañu dalal directeur bu cours du centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, di maire bu Malick.